Si défaite léegi looy wax léegi, imaginer léegi famille, parce que maa ngi gis frère am, jarbaatam di wax le loolu moo ko gën a métti si combat bi. Waat mu waat ci bàmmeelu maamam.
Ah, Jacob Baldé dëgg la.
Donc loolu nañ koy moytu, lii di waatu sëriñ, ndax ñoom seen yoon nekku si sëriñ bi. Da ngay dem am yaakaar si moom, dem mu ñaanal la. Amaana sa yoonam nekku si, xëy na am na sa kersa wala rus na la, nekk nga taalibeem, nga tàllal ko say loxo, am yaakaar si moom, mu ñaanal la. Dañ ko def comme guide religieux, dañuy dem pour ñu ñaanal mbëri. Papa teg si nag, papa boo xam ne dafa génn àdduna, bàmmeel du caaxaan, papa du caaxaan. Donc lu ñuy moytu yooyu nga xam ne dañ koy waatee ci loo xam ni mbirum àdduna la, mbirum foo la, mbirum xaalis la, daf ko jarul. Donc ñuy wax rek mu dem defaruwaat et que les portes de di nga xam ni comme li ñuy wax, moom moo yor, moom moo ki nga xam ne moom mooy Franc, moo yor léegi coggal guyam, moom mooy choisir léegi, moom mooy choisir quoi.
Mooy choisir. Kon li ma waxoon keroog presque taxawaayu roi la taxaw de moom Franc.
Ah, taxawaay roi la taxaw, parce que
Ah, saa dafa sambu ay moom dafa sànni kalaas.
Waaw.
déjà fu muur a jaar yëpp mi ngi fay bëgg jaar. Kon léegi taxawaayu roi la moom la taxawee. Te gis nga keroog bu ñu jëlee ki nga xam ne mooy Mansa Ba, wax na ko. Tey jii bëgg na tey jii Modou tey si demee ba tekki ngeen ba mu jël li nga xam ni moom mooy flambeau bi, jox ko ki nga xam ne moom mooy Franc. Te Franc caaxaanul.
Déedéet.
Non, dañuy wax ni tey jii am nañu problème. Ah, xoolal ñaago yi tey si làmb ji, xoolal Liss Ndiago,
Dunoo xew de ñaar.
Prince.
xoolal Franc,
Prince.
Ah, Prince ah.
Waaw.
Prince bi, ah, xaw ma sax Prince ñaago la
Booy bi dëkk Géejawaay.
Bébé Prince Ndiago la.
ak
Bébé guy gi.
Bébé guy gi.
frère Liss Ndiago, nu mu tuddati,
Laurent.
Laurent.
Laurent Ndiago.
Bébé guy gi.
Donc ubbi nañu daal, en tout cas daal
Ay kii booy bi dëkk Grand Yoff.
Kii waaw, ñammi ñammi.
xam nañu daal.
Ñambi ñambi.
Donc dañuy wax ni xeexu ñaago du jeex, mais gëm naa ni ñaago yi vraiment ils sont partis vraiment pour régner li nga xam ne moom mooy si làmb ji.
Lamine, yaakaar naa ne Ama Baldé problème stratégie moo ko daan. Te pourtant bu ma xoolaatee léegi da ngay gis ne il a bien débuté le combat, parce que combat bi man pour man, techniquement parlant, su ma xalaatee gis nga que Ama Baldé d'abord dañ ko sàcc doole. Loolu lu constant la. Léegi nag booy bëree koo xam ne daf la sàcc doole, man pour man stratégie nga koy indil. Te bi mu ñëwee ba si làmb ji, xeex bi dafa waroon sax, mais li ma gis ni Ama Baldé xeex ko dafa mel ni ne que xeex bi jàng bi mokkul quoi. Su ma waxanteeg sama diggante yàlla, da ngay gis ne que jàng bi mokkul. Mais bu jàng bi mokkoon, moom xam na ne que combat bi warta jàppanteeg Franc te xeexut ak moom xeex bu sax. Mais malheureusement daf ko débuté baaxul. Franc yéeg ko ak gauche droite gauche droite, moo xam ne lii ni ma ko bëggee defee baaxul, parce que benn loxo laa bëgg a xeexee te kii ñaari loxo lay xeex see ma ci sama kaw. Daf ko indi Franc, daf ko indi remise Papa Sow yooyu. Mooy da ngay dugal benn mu fekk la fa ak ñaar, affaire yooyu noonu quoi, comme ni mu ko daan defee. Mu xam ne que lii du dox. Bon, loolu moo tax mu def erreur bi nga xamante ni moom laa gis ne moom la def ci làmb ji. Mooy bàyyi Franc téye loxoom bi. Après mu dóoree ak beneen loxo. Franc ci la ko capté. Bi ko Franc di capté di ko dëbb naax bi, fekk mi ngi téye beneen loxoom bi. Looloo yombal braquage bi. Donc loolu mooy erreur bi mu def.
Ak aussi ngemb bi, ah, ngemb bi tax na aussi mu déséquilibré, parce que même arbitre bi muy arbitré, am na benn image boo xam ne gis naa ko si arbitre bi, dafa waxanteeg Jules Baldé ne ko ni ci morceau bu ñuul bi pour mu xool, xam
Erreur stratégie ah non ngemb bi dafa
Dafa ëpp.
naa pour xool.
Ngemb bi dafa ëpp.
Non, dafa ëpp, dafa diis, parce que am nga nooy tollee si ay poids, mais nañ lay
non ngemb bi non ah problème bi lan la?
Mais man loolu gis nga ngemb bi.
pousse nga dem. Même arbitre bi dafa jaaxle, parce que nee na Jules Baldé yëkkatil ngemb bi ma xool morceau bu ñuul bi.
Il faut que ñu réglementer ngemb bi.
Am
Non, dalaa bi
Parce
na benn
moo
que ngemb yi boo gisee ngemb yi mag gars yi doon ko doon bañoon ku leen jàpp rek.
instant,
non xam nga dalaa bi.
non, parce que non, arbitre bi arbitré
Léegi nag ay xeer ak ay joxut ak lu ne lañ ko
Arbitre bi li mu doon wax xam nga lan la?
gis na ko. Non, dafa ne Jules Baldé yëkkati morceau bi mu xool, parce que tellement xëy na moom il a été choqué ne ngemb nit nu mu ne ngemb bu
Na yëkkati ma xool. Léegi bi mu yëkkatee mu xool
C'est du jamais vu.
tane c'est du jamais vu.
dalaa bi mooy li wàcc ci suuf noonu, geen bi li mel ne geen.
Xoolal mi ngi koy wax na xool, gis nga, parce que
waaw.
Léegi fii li wàcc bi lu mel ne geen noonu moom la ko doon wax, moom la ko doon wax na ko yéegalaat, parce que dafa wàcc ba suufee trop quoi.
dafa kii la waroon ñëw si ngemb bi, mi ngi xool pour
Est-ce que comprendre nga?
Ok, waaw, moo nekk nii waaw.
Boo xoolee moom la ajaat.
te am dafa mel dafa xaw a seer, parce que am na benn instant gis Jules Baldé mi ngi dugal loxo bi di xëcc cuissard bi di xëcc pour, je sais pas, xam naa dafa mel ni ngemb li mu si def dafa bëree ba nga xam ni bon, après nga gis Jules Baldé mi ngi xëcc ngemb bi pour mu bàyyi tuuti.
Est-ce que comprendre nga? Non,
Donc
Ama daan na ngémboon nii sax, xam nga la mooy
Mais pourquoi duñu oyofal seen ngemb li
Si yàgg na ngemboo nii waaw.
lan mooy problème bi rek?
comme ça mouvement bi gën a yomb?
Mooy li ma lay expliquer rek. Dafa bëri koo xamante ni daf ko sàcc doole ci bis bi. Ku la sàcc doole nag ci bis bi, da nga koy indil stratégie de combat. Stratégie bi nag tey ma gisoon ne que xeex la bu dee yaa ci mën sa adversaire, parce que Franc miinuñ ci moom stratégie xeex bu sax dàkk. Kon Franc ma Ama Baldé moo ko waroon indil xeex bu ànd ak déplacement. Dóor tak jam daw génnaat. Dóor tak jam, bu bëggee jàppante nga daw jàppante bi. Il faut nga imposer Franc mu song si la song bu jaarul yoon, te loolu xeex bu jaarul yoon ci yow moo koy def. Mais malheureusement loolu amul, mu jox ko loxoom ba pare dóor ak droite bi, Franc encaissé droite bi téye ko ba pare téye loxo bali, kon mënatoo rëcc. Li ma jaaxal nag mooy bi mu ko naaxee dafa braqué rek Ama dem. Man dem boobu nag dafa xaw a oyof, dafa mel dafa yomb ak man quoi.
Daa yomb, dafa yomb ci.
Ak benn loxo.
Voilà. Kon man dama jàpp ne que foofu Ama dafa oyof quoi, loolu moom ma jaaxal.
Papa, xeex bi Franc xeex, ndax di ngeen digaloon ngeen ko bu Ama dëggalee boppam ci xeex bi, moom tamit mu samp jàkk xeex ak moom, ndax di ngeen ko joxoon ndigal boobu noonu?
Waaw, combat bi nag, xam nga lu ay mbooloo liggéey kenn du ko aaki moom. Gars yi dañoo taxaw, amoon na boole mooy entraîneur actuellement, mooy entraîneur équipe nationale titulaire.
Équipe nationale mooy boole, moo yor Franc, moo koy entraîné, moo ne woon ci préparation bi yëpp quoi. Vraiment mu liggéey ci liggéey bu am solo. Mais da nga xam ne combat bi, Ama Baldé fi mu bëggoon Franc taxaw la Franc taxaw. Mooy danoo ciblé rek Franc yóbbu ko ci côté droite am. Mais Ama tamit waruloon nangu dem ak Franc. Franc bu demee droite damay dem gauche nii. Ñu wëndeelu. Boobaa dafa mel rek nga fekk ñaari xale yu wër garab, doo xam ku jiite daw bi. Mais waruloon toog Franc foofu noonu. Heure bi mu njëkk a def mooy loolu. Te it li mu sóoraale mu dafa jàpp ni Franc la mu doon indi foofu, bu ma dóoree remise ma remise la, nga remise ma ma remise la. Bi Franc bi ko waaj dóoree mu dugg, da ko def, dafa def double jab pak pak. Waaj doon mu ne ko pak pak dugg ci gardam. Léegi il fallait que Ama Baldé li ko dese mooy day riposter. Wala mais dafa doon désaxé. Génn carrément xam ne ah li may tey baaxul. Mu xool beneen schéma. Maanaam du woon làmb guerrier comme ni ko Franc ne ko làmbal defal lépp, mais tey nag du làmb guerrier. Combat bi jaay ngeen ko, ñëpp bëgg nañ combat bi, combat bi neex na. Quatre appuis sax boo ko daanee waa ji mooy daan am nga jël egg na au sommet.
Su jaroon mu reculer sax mu reculer quoi.
Waaw, ku ñëw jéemal daan. Franc loolu ko mujjee conseil, daanal rek, noo ko daanee baax na. Boo daanee mooy dugg nga VIP, jël nga siège, toog nga comme ñëpp. Kenn rawatu la léegi. Mais Ama Baldé dafa xawoon am lu mu indaale, mooy li ñuy di wax dóor mu daanoog ay nangam. Te dóor mu daanu kenn du ko yóbbu làmb.
Waaw.
Ñu ko mës a yóbbu làmb ñëpp, 10 personnes neuf ñoo daanu.
Dëgg la.
Kenn moo ci daan. Doo ko yóbbu. Dinaa xeex su ko waree, mais du ma yóbbu dóor mu daanu. Bi ko Franc jëlee, conseil yi bëri woon na trop.
Moom it dañu joxaale combat bi fenêtre bi.
Bu la naaxee, bu la naaxee, bu la naaxee, bu la naaxee, da mu enregistré ko ci boppam. Te Franc naax bi bokk na ci ay bëre, mais Franc day bëre fépp, day bëre fépp. Bu mu naaxee rek bi Ama rasu na ba nga gis ni Ama rasu def na ci doole. Franc bàyyi ko làmb tànk bi. Ama bi mu yëg ni Franc mi ngi koy riñaan, daf na tànk bi mu génn, mu yëg muy riñaan, bu Ama dafa bëggoon pivoter
Jàpp ko
Waaw,
jàpp génn.
jàpp ko la wax.
Si.
Ama loolu doon jéem a waaw léegi, mais c'était trop tard ndax mu yëg ni Franc mi ngi ci ay tànkam.
Tànk yi mel ni lu jaxasoo noonu.
C'était trop tard. Njàpp moo fa xësoon, moo fa desoon, te boobu Franc tëdd na si tànk.
Mais papa, lalli bi mu dem noonu yombul.
Non, Ama dafa rasu, demul de. Franc da ko gëm loolu dama lay laale.
Mu ngi noonu.
Franc xoolal jàpp nga xool da koy gëm dama lay laale.
Mais kon bi mu dëbbee naax nekkul Franc moo yóbbu Ama, Ama moo yóbbu boppam.
Ama dafa rasuwaale.
Moom kay nañu may seconde seconde comme ñoom ni ñu koy defee réalisateur yi.
Xaaral.
Parce que man ban foofu jaaxal na ma quoi vraiment.
Waaw.
Franc def na xoolal xoolal.
Foofu kañ su ñu mënoon ralenti.
Fii
Voilà, waaw.
Franc da koy def nii, léegi
Fii.
dafa dëbb naax
Ama day rasu.
Waaw.
waaw.
Ama day rasu ànd ak action bi génn. Franc bàyyi ko laal tànk bi, laal tànk droite
Braquage bi fii laay wax, man fii laay wax braquage bi fii, xoolal fii.
Waaw, gis nga Franc li Ama da ci génn li xëcc loxo bi, waaw, am du ci ñàkk, il faut nga def geste bu ndaw.
Fii laay wax quoi. Ok.
Geste bu ndaw bu ngay def, mais Franc gëmul geste bi.
Ok.
Ah, loolu Ama topp nag.
Franc bi, waaw, non, Ama day bañ Franc ñëw ci wet gi.
Tànk bi la doon uti quoi. Yegg ci wet gi waaw.
Xoolal da koy puus, gis nga puus na ko, bàyyi na ko.
Ah ok.
Gëmu ko, su ko gëmoon da ngay gis da koy lalli carrément APR na.
Da koy waaw ok.
Man non, man je vois que loxo bi mu téye woon si baaraam.
Waaw.
Loxo yi la la pincé.
La pincé. Ok.
Parce que normalement si bi mu ko dëbbee naa bu ni ñu ko tuddee Ama
Waaw.
Ama tëroon ci
crochet si biir.
Waaw.
Normalement warul ñu ko sànni noonu mu dem facilement.
Mu dem noonu yomb na facilement waaw.
Waaw, dafa dem si d'accord ak ni mu demee dafa yomb.
Ah, jaaxal na ma. Moo tax may la waaw.
Waaw, mais parce que Franc, comme ni mu ko kii waxee, Franc li ñu ko gën a xamee mooy songo si directement si ni ñu ko tuddee si yeel.
Jàppante ni quoi.
Te daf ko mën parce que man boo gisee mu neex ma parce que day dem, moom demkat la. Comme kii Papa Sow ni mu daan def, moom it moom demkat la ba mu bàyyee dem bi.
Ama mi ngi jéem pivot.
Da doon jaabu golo la doon def waaw.
Léegi moom bu doon jàpp golo fii leen mën na, mais fii c'était trop tard. Mënut a nekk.
Mais est-ce que vitesse exécution Franc tamit sonal
Si, mais Franc
Moom day
Franc day dëbb rek ci sa tànk.
dafa explosé. Du gëmloo ni da ko gëmloo foofu lañ jëm. Ñëpp ne leen Ama Baldé xam ñëpp.
Bërikatu simple la de moom bu la ànd bu da lay enchaîner. Bu xasee bu dugal mu dal da lay enchaîner, bërikatu simple la. Donc am pour man daal fii pincé bi mu ko pincé bi si baaraam yi moom la moom metti ba nga xam ne bi léegi bu ko di mu ko sànnee mu topp ko noonu.
Day il faut mu dem. Ok.
Man loolu laa gisee quoi.
Papa, gisoo ne Ama Baldé fii est-ce que war na nangu Franc jàpp loxom bi bii nga xam ne moom lay xeexee, maanaam loxo derrière am bi mu bu bàyyi Franc téye ko, après mu dóor ak beneen loxo bi.
Boobal la ban action?
Xoolal fii est-ce que lii
Mais day am ci bëre. Ñu jàppante ay loxo waaw.
téye bi fii waaw. Mais maanaam ñu téye sa benn loxo nga dóor ak sa beneen loxo bi, maanaam sa benn amatoo benn loxo boo xam ne moo nekk en garde.
Bras avant bi.
Waaw.
Non, loolu garaawul.
Ñu ko téye te moo tax quoi.
Dañuy téyante quoi.
Dañu ko téye ñoom ñaar ñëpp ñuy dóorante rek. Kii bu sànni gauche, kii day sànni droite.
Waaw.
Léegi nag après loxo bi moo ko porté préjudice après. Gis nga dañ ko
Ah, gis nga ko def.
Mais fii
peese quoi.
Waaw.
non, fii non, fii Franc doublé na ko ñaari yoon, doublé doublé taf taf.
Waaw.
Waaw, mais fii Franc da ko jege bu mu ëpp.
Léegi fi may bëgg a waxee mooy bu fekkoon ne instant bi ñu koy braqué nii loxo bi libre na, est-ce que braquage bi dina yombee noonu? Foofu laay waxee quoi.
Non, mais Franc gëmul Action bu njëkk bi gëmu ko.
Kon tànk bi rek la doon uti ji moom, xar bi rek la doon ut.
Xam na ni Ama da ciy def dooleem ne kéem lay Léegi sol bi da ko ciy bàyyi xel trop.
Day bàyyi xel ci dëbb col bi.
Boo xoolee Ama dafay ànd ak action pour léegi.
Pour def rotation, waaw.
Day ànd ak action bi.
Tourné waat, waaw.
Mais Franc bu mu ko laalee ba Ama wëndeelu, gis nga day pare rek mu laal tànk bi. Day Franc Ama fi muy paree di jeexal.
Fekk Franc mi ci suuf.
Ba pare am na benn erreur bi ma gis, maanaam bi col bi di dugg noonu, loxo Ama dafa tegu ci kaw. Maanaam Ama tegul ci dara.
Jàppul dara boobu instant jàppul, da doon jéem a jàpp, da doon jéem a jàpp.
Waaw, su mënee ñëwaat da ngay gis ne
Mooy ñaar loxo Ama dafay nekk ci kaw.
Waaw.
Mais c'est normal. Li Père wax, Franc moo maîtriser loxo bara loxo Franc moo Franc moo jàpp loxo Franc moo sol.
gauche bi,
Mais bi Franc solee rek, Ama Baldé li moo def, Ama Baldé mooy téye loxo Franc bële. Ñu séddoo.
Parce que ñaari loxo yëpp dañ ko
C'est ça, mais malheureusement boobu dañ ko dëbb naax.
Waaw.
Boobu l'instant dafa fekk ñu
Franc moo maîtriser combat bi yëpp. Moo sol, moo téye. Laal li na ko waa ji di xalaat laal li mu bàyyi laal tànk bi. Dugal ci loxoom rek, après day jeex.
Lii yow doog wax. Li tax laal bi yomb, parce que laal bi ni mu ko sànnee dafa yomb.
Gauche bi mu téye la.
Waaw, moo tax ma ne xalaat ne.
Bi mu koy lalli mi ngi téye beneen loxo bi. Bu fekkoon boobu instant boobu fekk na loxo Ama bi féex.
Waaw, loxo Ama bu maanaam.
Bi ko Franc di bàyyi ak bi muy dem ci tànk bi benn
la. Moom laa Dafa gaaw action bi.
Daf ko bett.
Franc da koy laale muy comprendre, bàyyi na ko yow ci biir suuf.
Mais papa.
Mais laale bi tamit, est-ce que du doole?
Papa, foofu laay doon bëgg a ñëw, papa. Est-ce que assez de résistance bi war a nekk ci Ama Baldé, Ama bi nga xamoon ci résistance, maanaam ndax gis nga
ko? Ngeen affaire gis nga fi ko lenn moo am, da ngay mën a risqué.
Am na lu ma gis de.
Fi ko fii nii soit day nekk mbëru tànk. Sexal ko mel ni kuy jàpp yeew comme ni Modou Lo def.
Bàyyee ko tànk
ak 100 franc. Léegi Franc jéem a lijjanti.
Mais warul daw génn quoi.
Waaw, waroo daw génn. Booy daw génn da ngay oyof. Nit ki bu nekkee en mouvement day oyof.
Da ngay oyof, waaw.
Da ngay oyof. Mais nag bon, li gars yi di wax comme li nga bëgg a expliquer noonu, non, Ama Baldé naam pareegul, mais mi ngi ci projet bu baax. Ama Baldé bii bëri tey, man pour man moo gën trois combats yi bu bëre yëpp wala quatre.
Waaw,
Mi ngi ci projet bu xamante ni li ma koy conseillé mooy mu delluwaat ci ay coach am fële Paris. Entraîneur préparé fin saison bu defee, bu defaatee benn préparation 4 mois, bu ñëwaatee kenn du ko xam ne. Dëgg yàlla, Ama Baldé dafa affûté, dafa wàcc baax, mais day continuer liggéey bi rek.
Mais stratégie Bi stratégie bi muy indi moo baaxul.
Ba pare.
Dafa baaxul.
Man kii moom Franc dina.